Bismillahi rahmaani rahim. Awnaka yaa muaynu wa bika nastain. Reeteet rëyul jaan, da koy feeñal ba dëkk ya yëg. Kon baas jógal daldi reeteet ndax du matt ñeneen. Reeteet rëyul jaan, da koy feeñal ba dëkk ya yëg. Kon baas jógal daldi reeteet ndax du matt ñeneen. Boobee ba tey attewuñ sëñ daar yéen fi jëloon ci suufi Tuubaa, kasoog njaareem ga sàppi na leen. Boobee ba tey attewuñ sëñ daar yéen fi jëloon ci suufi Tuubaa, kasoog njaareem ga sàppi na leen. Seen daara yang ne wëyëng, seen dongo yang ne wesar, seen soxna yaag dëkk yaag seen doom ya jooy nañu leen. Correctionnel lañu des, def nañ fa ay ati at, ñee weeri weer kenn xamul seen mbir te kenn bawu leen. Correctionnel lañu des, ñee def fa ay ati at, ñee weeri weer kenn xamul seen mbir te kenn bawu leen. Jàmbar ya daa mokkalal ay ndaw di leen tëralal xam-xam di leen yar ci lislaam, gaa ñi tëj nañu leen. Ibrahima Kan dem na, daaraam tas na ak Magu Géy. Limal Omar Siise, gaa ñi daara namu na leen. Cheikh Moustapha Bousso daaraam mel ni lu ma bu tas, te daana jàngal lu ma 100 ba xëy yewi leen. Sëñ Seexuna Lo fa Tuuba ak Mouhamadou Ndiaye, waa daaru man naañ ak Tanzil ña jooy nañu leen. Jël nañ ca lan saar ña Xaadim Cuun te muy ku sawar, ngëb nañ fa tindoodi Saaliw Siise, tëj nañu leen. Jël nañ fi Xaadim ja, boobaak léegi ma nga fa ñu dëj. Daarul Xuddoos jooy na seen jàmbaar ja, way wallu leen. Umul Xuraay jooy Aliyun Jàll booba ba tey, waagaar bu ndaw jooy na Usmaan Géy ba tey waru leen. Te jàpp nañ Mudu Maxtaar Géy te kenn yëgul, Daaru Salaam lañ ko génnee yóbbu jàllale leen. Sëñ Baara Loo mee fa njaareem lekkatul lu ko saf. Sëñ daara bun génne daaraam loo ko jox safu leen. Tuubaa fa lan jàppe Saaliw Jaase boobu ba tey ñuy woote ak wallu Tuubaa, kenn walluwu leen. Muñ leen a muñ, nattu jombul ab jullit bu dëggal. Sabran jamilan na ngeen muñ, Yàlla fàttewu leen. Xanaa ku lor dab ci toolub Yàlla num mën a mel waree fu laa fàtte. Sabran gaa yi boo yelu leen, kañ leen a war. Yéen a daatoo ŋàbb seeni xarim di bind kay maasa kay jubbanti, jaajëfe yéen, kañ leen a war. Yéen a daa jël ab xaleel bu xamul jàngal ko ba mu wattu am xam-xam ca tàyyiwu leen, kañ leen a war. Yéen a daa jóg jëkk njël ba fajar di jàngaley soññe muñ ab liw te jaaruwu leen. Te yéen a daa saytu ay ndaw, ndaw lu wopp nu faj, di sangluy fóotlu tey góorgóorlu, kenn fayu leen. Woy wallu, woy wallu leen. Kuy xëy ci Yàlla ba xëy ab nattu dal ci kawam tàngam lu ñii waru leen. Bu lee xewan ci sufeer kon gaaru ceer yi taxaw li jënti seen mbir ci yooyee waxtu fàttaliku leen. Bu doon ci njàngum tubaab tey enseignant yi gerew li jënti seen mbir ci àttey réew mi, kon ana ngeen. Bu doon ci ñooñ politique kon avocat yi taxaw di sàkku tey soow ba faf ñooñ àtte xëy wuyu leen. Man sàkku naa njiiti diineeg njiiti daar yi yëg mbir mi te dal di ci jóg, daa mel ni kenn yëgu leen. Man sàkku naa njiiti diineeg njiiti daar yi jóg. Man sàkku naa njiiti diineeg njiiti daar yi yëg mbir mi te dal di ci jóg, daa mel ni kenn yëgu leen. Baag sax su dee rootalu nit faf ca tàbbi ndaxam ku yow war koo lugat, baag yaa ngi ca boobale teen. Ku tuuma tëj nañ ko teggil tuuma bàyyi mu dem. Ku juum te tëj nañ ko jéggal, yéenu nit matu leen. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Seen mbokkum taalibe Ahmadou Bass.